Waaw, sama gars yi, cinquième combat de la soirée. Boucher numéro 2 moom ngeen di seen nele, mi ngi jóge Kër Mbay Fall. Boucher numéro 2 face à Ceebu Xonk. Ceebu Xonk pare na. Ceebu Xonk pare na. Mi ngi noonu dox ci biir géew bi, pare na. Ceebu Xonk pare na. Ceebu Xonk pare na. Ceebu Xonk pare na. Boucher pare na. Ceebu Xonk face à Boucher numéro 2. Booboy cinquième combat de la soirée. Suma juumul kay, suma juumul, Pape Ndaw mooy premier vainqueur de la soirée. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Boucher numéro 2 face à Ceebu Xonk. Boucher numéro 2 jóge Kër Mbay Fall. Ceebu Xonk jóge école de lutte Bada, école de lutte Cheikh Mbaba. Baye Bada Sung moo ko toogal 16. Baye Bada Sung moo toogal 16 kii di Ceebu Xonk. Waaye kii di Boucher numéro 2 ngañ moo ko toogal 16. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jógee. Ceebu Xonk ci victoire la jógee, Boucher jóge ci victoire. Boucher numéro 2 face à Ceebu Xonk. Waaw. Ceebu Xonk, Boucher numéro 2. Waaw, Boucher mi ngi xeex. Ceebu Xonk jëli na ko, rëpp na, jogaat na, jogaat na, ñu ngi bëree, rofoo nañu. Ceebu Xonk face à Boucher numéro 2. Waaw, caxabal ba demul, caxabal ba baaxul. Boucher numéro 2, Ceebu Xonk. Ceebu Xonk face à Boucher numéro 2. Attention, Boucher rëpp na, jogaat na. Ceebu Xonk moom moo sukk léegi jogaat. Boucher mi ngi dugal ay perkit. Boucher numéro 2 mi ngi dugal ay perkit. Boucher numéro 2 mi ngi dugal ay perkit. Boucher numéro 2 mi ngi dugal ay perkit. Ceebu Xonk moom moo tent bopp bi. Ceebu Xonk moo tent bopp bi. Ngemboo ngemb lu rouge am lu bleu. Waaye kii di Boucher numéro 2 moom moo ngemboo ngemb lu weex am lu rouge. Am morceau bu rouge. Waaw. Boucher numéro 2. Boucher numéro 2 face à Ceebu Xonk. Waaw, attention. Ceebu Xonk sukk na, jógaat na. Attention mi ko, attention. Ah, daanu na. Ceebu Xonk daan na Boucher, daan na ko. Boucher numéro 2 daan na ko. Boucher 2 daan na ko. Boucher numéro 2 daan na ko, mi ngi noonu. Rakk Boucher bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Boucher numéro 2 daan na ko. Boucher numéro 2 mi ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, jël bu rëy. Boucher numéro 2 bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Mi ngi noonu, rakk la ci Boucher, rakk la ci Boucher Ketchup, mi ngi noonu, dem na ci mag ji, dem na ci mag ji, mi ngi noonu, dem na ci mag ji. Boucher numéro 2, Boucher numéro 1. Waaw, rakk la ci Boucher, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na Ceebu Xonk, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, Boucher numéro 2 wane na boppam, def na maninam. Waaw, deux combats, deux victoires pour cette saison. Mi ngi noonu, le petit frère de Boucher Ketchup wane ci na boppam. Ndeysaan, Ceebu Xonk am na déception, am na déception, bëre na, daanu na.